Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Plus de 173 250 000 francs par an moo doon jóge ci keesu Assemblée nationale, maanaam poosu askan bi, di dem ci député yi. Dinaa leen expliquer. Nuyu naa leen. Tey nag damay ñëw wax leen pourquoi ma ne rupture am na à l'Assemblée nationale. Le président El Malick def na fa ci 6 mois loo xamante ni nii amul benn président bu fa mas a jaar def fa bilan bu mel noonu. Pourquoi may leen plus de 173 250 000 francs? Dama leen koy expliquer. Lii nag du samay wax, dama dégg démb honorable député Maïmouna Dieng wax ko. Mu ne Assemblée nationale, député yi dañ leen daan jox ku nekk 150 000 francs yoo xamante ni nii crédit téléphonique la, maanaam 150 000 francs yoo xam dañ la koy jox pour ngay woote ak a wuyu, loo xam dafa jógee ci xaalisu askan bi. Bi El Malick Ndiaye ñëwee, wàññiwu ko, mais daf ko supprimer. Te tey boo jëloon 150 000 francs yooyu noonu, nga xayma ko ci 165 députés yi nga xam ne ñu ngi biir à l'Assemblée nationale, daf lay jox 24 750 000. Kon jàpp leen ne loolu El Malick wàññiwu ko, mais daf ko supprimer, jël xaalis boobu noonu delloowaat ko ci keesu Assemblée nationale. Deuxième bi, mu ne dañ daan am 100 000 francs de prime de plénière. Année bi ñaata plénière ñoo ci am? Mu ne prime de plénière, député bu nekk dana daan jox 100 000 francs pour sa prime, alors que ci 100 000 francs yooyu noonu, boo ko calculer ci 165 députés, daf lay jox 16 500 000. El Malick bi mu dikkee wàññiwu ko, mais daf ko supprimer, maanaam daf ko dindi ba mu set wicc. Kon jàpp leen 24 millions, jàpp leen 16 millions. Beneen bi si topp muy appui de Tabaski, appui de Korité, saaru aide lay doon, parce que dégg ngeen honorable député Omar Sy mu taxaw biir TFM ci émission Jàkkaarloo bi passé, mu ne ñoom Korité ak Tabaski dañ leen daan appuyer, maanaam dañ leen daan jox loo xamante ni nii en tant que ay liggéeykat yu liggéey biir Assemblée nationale, dañ leen ko doon jàppale. Ndimbal sax, baatu ndimbal la wax ba deer di insisté naan ko ndimbal nga wax de, mu ne ko waaw, ndimbal mooy loo xam ne dañ leen ko doon may. El Malick bi mu dikkee dafa fekk 300 000 francs yoo xamante ni nii maanaam aide de Korité lay doon, maanaam appui lañ ko tuddee, mooy aide rek, mooy ndimbal bi nga xam ne moom la honorable Omar Sy doon wax. Tey boo jëlee 300 000 francs yooyu noonu nga calcule ko ci 165 députés, daf lay jox 49 500 000 francs CFA. El Malick Ndiaye bi mu dikkee wàññiwu ko, mais daf ko supprimer, dindi ko ba mu set wicc. Tey Tabaski bi nga xamante ni nii nan lan def appui de Tabaski, maanaam aide de Tabaski, 500 000 francs CFA chaque député, maanaam daawul nekk avance de Tabaski, mais aide de Tabaski la doon doon. El Malick bi mu dikkee dafa supprimer carrément li nga xamante ni nii moom mooy appui de Tabaski boobu nga xam ne daan na am à l'Assemblée nationale, alors que boo jëlee 500 000 francs nga calculer ko 165 députés yi, daf lay jox 82 500 000 CFA. El Malick bi mu dikkee daf ko supprimer ba pare def ko avance de Tabaski. Déglu ngeen honorable député Omar Bamba Diop, mu ne moom jël na ci avance de Tabaski yi, mooy loo xamante ni nii tey mën na la wax ne la ah, boo bëggee kat ci sa salaire ñu jox la ci 500 000 francs, mais nag dañ la koy dagg ndànk-ndànk te doo ko yëg. Alors que loolu même société yi nga xamante ni nii ay privé lañ, boo demee da nga ko fay fekk, lu fa am la loo xamante ni nii dañ koy jàppale seen ay employés. Je pense que kon loolu mën nañu ne beneen effort la boo xamante ne nii El Malick Ndiaye def na ko. Bokkul ak yi nga xamante ni nii mooy frais de mission yi. Dañu gis ne frais de mission yi tey, bu fekkoon ne par exemple dafa nekkoon 200 000 francs, 100 000 francs la. Bu nekkoon 100 000 francs, 50 000 la. Bu nekkoon 50 000, léegi nag donc dañ ko indi ba li nga xamante ni nii moom mooy 25 000 francs CFA. Du samay wax ba tey, ki ko wax moom mooy honorable député Maïmouna Dieng, maanaam dane les frais de mission dañ ko diviser par deux. Tey billet de Makka yi nga xamante ni da daan am, mu nekk 70 billets yoo xam ne chaque année moo daan am, El Malick bi mu dikkee daf ko xaaj, def ko 35, alors que 35 yooyu noonu personnel bi yëpp dañ ciy bokk. Ñu def sous forme de tirage, ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo génn, ñu jox leen, ñi nga xam ne génn ñu donc ñu xaar ba déwén. Ak ay réformes yoo xamante ne nii je pense que am na fa, en tant que ñun, en tant que ay observateur, en tant que ñoo xam dañuy toog di xool, di suivre, te ne ñun ñooy le gardien du projet.
Toujours dañuy xool li nga xamante ni nii moom mooy jëmale projet bi kanam. Léegi yooyu noonu dafa nekk loo xamante ni nii daf ñu yitteel ñun ñëpp. Mais beneen bi si toog mooy mu indi benn système de pointage, maanaam képp koo xam da ngay liggéey si biir Assemblée nationale bi, à partir de maintenant dañuy xam ban heure ngay xëy, ban heure ngay wàcc. Maanaam heure boo ñëwee da ngay pointé wu, ñu xam ne diw sàngam dugg na heure bii, bi muy ñibbiwaat aussi pointé wu na, ñu xam ne heure bii la wàcc. Ak ay réformes yoo xamante ni def na ko biir Assemblée nationale, bu si mel ni indi benn site internet boo xamante ni nii à partir de maintenant bépp Sénégalais bu bëgg a xam liy xew si biir Assemblée nationale, à partir de site boobu noonu mën nga fa dugg, nga xam ban liggéey la député yi nekk di liggéey, député bu nekk ban njariñ la am, ñaata commission ñoo am, ñen ñoo fa nekk ak yu demee noonu. Mu nekk lu am solo. Dem sax bay créer benn chaîne boo xamante ne nii chaîne de télévision la boo xam ne Assemblée nationale ñoom ñoo koy moom. Mais réforme waat li nga xam ne moom mooy bâtiment bi ak hôtel de député yi nga xam ne gis nañu ne am na ñoo xam ne sax jotoon nañ fa loué, ñi def ko ay place lu nekk ñu def ko fa, ñu tabaxaat ko, nga xam ne liñ daan jox député yi pour indemnité de logement, xëy na boobaa bu ñu ko defaree ba mu normal dinañ fa mën a dëkk, mën fa loger. Aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekkoon les membres de bureau, ñun ñëpp xam ngeen ne Assemblée nationale waxoon nañ ne les membres de bureau dañ daan am ñaari oto, ñaari oto yoo xamante dañ koy jox chaque membre de bureau, alors que loolu amatul, benn oto rek nga am droit am, ak yu bëree bëri yoo xam ne c'est parce que mënoon nañ ko lim du jeex. Kon pour man El Malick Ndiaye dafa mérito ñu jàppale ko si yoon bi nga xam ne jël na ko. Xëy na nag affaire yi parfois mën na yeex, ndax Sénégalais yi dañu sonn, dañu xeex ba teg benn projet, te loolu nag duñu nangu dara di ko xajamal. Mais man gëm naa ne wax dëgg Yàlla, li nga xam ne jot na koo def, ñu teg si suñu bët, te yéen ñëpp ngeen mën a dem vérifier ko. Ah, lii bu dul rupture, xawma lan mooy rupture. Wax dëgg Yàlla,